Nuyu bu baax. Depuis ba nga xamee ni yéen a ngi doon waajal di élection yi, tey nag dikk nañ ci bis bi, dugg nga, voté nga. Tey ji ban sensation nga am par rapport ak public bi nga xam ne fekk nga leen fi?
Waaw Samba, waaw, sant Yàlla, julli ci sallallahu alayhi wa sallam. Public bi fekk, alhamdulilahi rabbi alamin, bi fekkee ñëpp ànd ak dal, te yaakaar naa mooy li war a am, ndax ñu ñëpp ay mbokk lañu. Lii moom yaakaar naa benn journée la, day jeex, kenn ku nekk ak sa activité. Kon nag ñu ngi appeler tout le monde à la raison, ñëpp ànd ak dal, ñëpp ànd ak yar ak i teggin, ndax lii yaakaar naa ne warut a yàq sunu mbokk, te mbokk gi mooy jiitu, te mbokk mooy farata. Donc yaa kenn ku nekk war ngaa jox sa morom cër, ñu joxante cër. Bu ko defee li ñu daal ñu kenn ku nekk boo waree wote nga wote, boo wotee pare dem ñibbi. Bu ko defee benn coow, benn bruit, te góoma ni na fi am, ndax ñu ñëpp ay mbokk lañu, te yaakaar naa ñu ñoo bokk lépp. Kon nag yaakaar naa jàmm ji ak calme boobu ñu fekk, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu bismillahi rahmaani rahim, commencé bismillahi rahmaani rahim te jeexal alhamdulilahi rabbil alamin, te li nga xam ne mooy ndam li ñu koy séntu, Yàlla defal ñu ko muy ndam lu yaatu tabarkeel.
Donc li nga fi fekk donc dal na sa xel?
Waaw, dal na sama xel, parce que wër naa bureau yëpp ba ñëw, mais gisuma benn coow, gisuma, laaj naa ñi ci biir, mais aussi amul benn coow, amul benn problème. Yaakaar naa lépp daal ñu ngi mi ngi am ci jàmm daal, waaw.
Léegi lan ngay lancer message boo xam te ne yaa ngi koy jox population bi à ce que ñu génn kër yi ñu voté yi, parce que tamit acte citoyenneté boo ko matalul, je pense que say droit doo xam fu muy tegu.
Waaw, loolu moom xam nga vote moom c'est un devoir pour tout le monde, malgré que du kenn forcé wuñ kenn nga ñëw voté, mais nag yaakaar naa su fekkee sab dëkk da nga faa nekk di fa dund, yaakaar naa bëgg mu dox, bëgg mu avancé, dafa am loo xam ne nii bu fekkee ña nga ko da nga kaa war a dénk ay nit, da ngaa war a ñëw joxe sa participation, maanaam tànn ki nga xam moom lañ ko war a dénk, parce que 5 at lay doon, te 5 at yaakaar naa du caaxaan. Kon nag ñu ngi ñaax population bi, góor, jigéen, mag, ndaw, képp ko xam am nga carte électeur, nga dox ñëw ci école bi wala école 2, nga ñëw mën a voté, wala Njoxo wala Mbaawaan wala foo Kërab Ndoy, nga génn dem voté ji, ndax vote boobu day tax aussi ëllëg si biir ka ñi yor sab dëkk nga mën a xam ne yow mi tànn bokkoon nga ñi yor ñi te bokkoon nga ñi tànn ñi yor sab dëkk. Te loolu daal ñu ngi ciy woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, képp ko xam am nga carte électeur daal, nga looy def nga bàyyi ko ñëw voté, après delluwaat sa kër, nekk delluwaat sa activité.
Jërëjëf monsieur le maire, kon ñu ngi lay bàyyi nga dem. Maman, yow duñ la bàyyi ndax il faut que ñu jël ci yow kàddu. Moom nekk mooy premier adjoint maire. Madame le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, Moussa.
Tey fekk nañ la fii nga nekk ci ginnaaw monsieur le maire boobu ba léegi, donte gëj nañ laa gis sax, mais yaa ngi ci action yi ak ki nga xam ne moo doon campagne. Ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, ah, kontaan rek vraiment kii waa Kayar, ndax soo ñëwee ci école bi, comme ni ko monsieur le maire waxee, jàmm rek moo fi am ak salaam, ndax mbokk mooy jiitu lépp. Lii day jeex rek, yàggul, ay quelques minutes la, ay quelques heures la rek. Ñu ñëw fii nag fas yéene voté, mais lépp def ko dans ci calme, ci dignité, kenn ku ne respecté sa morom, jox ko cër, kenn ku ne la war a def nga def ko. Di kontaan loon, di am yaakaar. Moussa, dama ne bu 6 heures jotee dina xam kii et kii, incha Allahu taala.
Est-ce que donc léegi jigéen ñi nga xam ne tey ñëw nañ te gis nañ ni yow da ngaa jiite jigéen ñi, bi nga fi ñëwee fekk ci jigéen ñi tamit, loo ci gis?
Vraiment kontaan rek, ndax damay wax toujours, chaque jour damay wax ne vote bi boo koy xool ba xool ko, jigéen ñi ñoo ci ëpp doole. Te vraiment jigéen ñëpp ñëw nañu, te fi mu ne heure bii sax des na, parce que am na ñoo xam ne dañuy taal añ, am na ñoo xam ne dañuy yóbbu ji ay ndawal, mais incha Allah bu ñu toogee ba 4 heures, 5 heures, soo ñëwee ci école ay jigéen rek nga fiy fekk. Nous sommes décidés à réélire notre maire Aliou Ndoye.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ah, jërëjëf madame le maire, yaakaar naa ni loolu leer na. Nee na bu 6 heures jotee dinañ xam kii yi kan mooy kan. Lamine Dramé mi ngi fi, xam naa dañuy dem jëli ko. Sell bi xam naa dañ koy jege, incha Allah ñu jël ko. Donc salaamaaleykum monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maaleykum salaam.
Gëj nañoo gisee.
Gëj nañoo gisee lool.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa leen di
Tey fekk nañ la fii école 1.
Waaw.
Waaw, yow su lay yow ba yow.
Non, non, toog fi sa wet.
Yow xaar ñu, yow xaar ñu, da nga am loo ñu war a leeral.
Nee na man lay votel. Non, li nga bëgg mu leer ma.
Dafa mel ni ban bureau ngay voté?
Man nag école 2 laay voté.
Voté nga pare?
Voté gu ma, mais man maay mandataire école 1 ci turu coalition Wallu Sénégal. Donc il fallait que ñu ñëw xool d'abord nan la mbir yi bindoo. Damay nuyu d'abord seen i internautes ak ñëpp ñi nga xam ne ñu leen di safoo, di leen gërëm, di leen sant, parce que gis nañu liggéey yu am solo yi nga xam ne def ngeen ko ci biir campagne électorale bi, lépp pour que ñi nga xamante ñoom ñoo jongante mën a jàllale seen ay message. Kon loolu yéen dañ leen ciy gërëm bu baax, sant leen. Donc lu ñu fi ñëw en tant que mandataire pour mën a superviser, xool ba xam opération yi ni mu demee. Sant nañ suñu borom bu baax a baax a baax, parce que tout se passe comme il se doit. Matériel électoral bi teel nañ ko installé, ñi nekk ci bureau de vote yi, muy président bi ak ay assesseur am, teel nañ ñëw, représentant bureau de vote yi teel nañ ñëw, nit ñi aussi teel nañ génn rang. Gis nga ne nii ci jàmm ak salaam. Léegi léegi bi ngay wax man Souley Sow mi nga xamante nii tey sama adversaire politique moom mooy tooñ pour wax la climat bi nga xam moom moo fi prévaloir, mooy jàmm ak salaam, parce que ñun ñëpp ku ci nekk ci camp bi wala ci camp bale am nga fa ñoo xamante ñoom ngay safoo. Kon bu Yàlla defee Ñu bokk dëkk bi, gis fi lii ñu fi gis, dañ koy sant suñu borom. Daanaa gis seen élection xam moom doon ëpp tension. Donc vraiment aujourd'hui, bousculade yi ñu doon gis ci buntu école bi, ni ñu yore ay fiches, ku nekk di wane, daanaka gis nañu loolu amul. Donc les gens ont respecté les consignes, ah, que opération yi déroulé normalement, ñu bàyyi électeurs yi, ku nekk ba ngay jógee sa kër xam nga ka ngay votel, ñu bàyyi la librement ñu voté. Donc loolu daal moom mooy li fi am tey. En attendant ñu demaat école 2, dem def suñu devoir.
Donc bu ñu jàppee ci li nga wax lépp, organisation bi tout est ok.
Waaw.
Amul benn problème, benn incident.
Non, amul benn incident.
Tey jii
Quelques incidents yoo xamante nii c'est des incidents mineurs. Yooyu ndax troisième âge yi dañ leen war a bàyyi ñu dugg, ndax waruñu dugg? Est-ce que nit ñi bu ñu dugg ci bureau de vote yi dañ leen war a accompagner? Donc loolu texte bi daf ci leer. Et puisque texte bi dafa leer, li ñu wax président rek mooy nañu appliquer texte bi. Nit bu fekkee dafa tële, mënul voter boppam, mën na demander électeur bu mu mën a nekk mu ñëw gunge ko pour jàppale ko ci votam, mais na fekk mu tële, mais pas ñi nga xam ne ñoom ñoo représenté candidat yi ci bureau de vote yi. Donc loolu ay incident mineur la woon, ñu levé ko, ñu teel ko levé.
Je pense que loolu mënul ñàkk ndax problème d'organisation la rek, ak problème de manque d'information.
D'information.
Donc tey jii li nga fi fekk ci mbooloo, am nga ci confiance?
Am naa yaakaar bu baax a baax a baax ne bu ñu tëjee bureau yi à 18 heures, incha Allah, avant 20 heures, ndam li dina dem Wàllu Sénégal. Loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax par rapport ak lecture bi ma def ci mbooloo mi nga xam ñoom ñoo fi teew. Am nañ yaakaar ne yuuxu dina jëf fañ ko foogewul woon. Te donc loolu moom am importance. On a fait tout ce qu'on devait faire ci biir campagne bi, lancer message yi ñu waroon a lancer, sensibiliser nit ñi. Léegi nag bàyyi électeurs yi ak seen bopp. Li ci des nag moom, nit mën nga am ci moom yaakaar sax, mu dem ba ci biir nga mañ kaate ga def li nga xam moom moo waroo ak la nga jàppoon ne loolu lay def. Mais Yàlla mooy fal, ah, Yàlla ñu falal ki gën ci ñun, Yàlla fekk na ñun ñoo gën ci askanu Kayar.
Donc pour terminer, ban message ngay lancer population bi, ñi nga xam ne tamit ñu ngi kaas dëkk bi doxul, dëkk bi lii, dëkk bi lee, te ñu ngi toog seen kër, génnuñu voté yi?
Voilà, léegi-léegi am na ku ma doon woo, mu ne maa ngi tool. Ma ne ko yow soo nekkee tool, su pomme de terre bi ñoree, amuloo foo ko def, amuloo chambre froide, amuloo entreposage, bu ko jooy kenn, parce que la ngeen war a def, donte tool bi farata la, mais soo teeloon a xëy, teel a rang, di nga mën a teel a voté, demaat continuer toppatoo sa pomme de terre. Donc di kaas loo xamante yow maanaam la koy faj ci yow la aju, très sincèrement loolu amul njëriñ. Donc vraiment ñu ngi ñaan ñi nga xam ñoom ñoo des ci kër yi, ah, pour que ñu mën a génn ñëw voté. Loolu c'est le droit le plus, mooy droit bi gën a néew. Même bu dee da nga voté, yow ka nga voté, candidat bi nga voté, ñu gañe ko sax, jàppal la yow la nga waroon def, def ko, parce que dañ lay waññil, dañuy waññil candidat boobu say voix, daañu ko waññil candidat boobu pour que ñu mën koo jox cër que ne au moins bu ñu ko gañee aussi pesé na fi 100 personnes, 200 personnes, parce que ñooñu ñoo tax démocratie dox. Kon ñëpp nañ génn ñëw voté si. Maintenant nii ñu gisee mobilisation bi ak discipline bi, candidat bi fi mën a génn na nga bàyyi xel ñii nga xamante ni ñoo teel a yow ñu voté si, joxoo leen benn dërëm, joxoo leen seen dépense, doo leen yoral seen i kër, nga jox leen cër bi war ci ñoom, mooy nga delloo leen njukkal. Da nga leen delloo njukkal mooy nga fexe jaamu seen ay soxla. Bu fi nekk def sa bopp buur, nekkal jaamu askan bi, parce que ñii fi am na yoo xamante ni 5 heures du matin fi lay leen fekk, te ba léegi ñu ngi rang, bàyyi seen yitte yëpp. Kon kuñ ci fal, bul ne sama liggéeyu ndey ak sama liggéeyu bàyyi, liggéey ñi boole seen liggéeyu ndey ak liggéeyu bàyyi, ñi boole seen kàddu jox la la. Kon delloo leen njukkal, nga jox leen cër bi ñu moom, ah, te liggéeyal leen. Loolu daal mooy message bi ñuy mujjee.
Jërëjëf, message bi leer na. Dafa am lu ma fàtte woon. Pour département bi, lan nga ci xam ak yéen ban côté ngeen ci nekk?
Non, Wàllu Sénégal, Yàlla def na, Yàlla dimbal nañu ba ki nga xam ne mooy tête de liste départementale Wàllu Sénégal, Alassane Ndoye la, di suñu mbokk, di suñu dëkkandoo, te découpage administratif moo tax ñu tamit ñu tàqale Jandeer ak Kayar. Mais xamal man fal Alassane Ndoye moo ma gënal fal Siré Dia, parce que Siré Dia mën na man Siré Dia mën na fee nekk mandat ba mu jeex du ma gis, te Alassane Ndoye moo ko soxlaa c'est à.
Est-ce que xam na sax réalité commune?
Xamul réalité département bi, parce que Siré, il était dans les bureaux, directeur de société, à la retraite. Bokkul ak Alassane Ndoye bi nga xamante ni c'est un homme de développement, un homme de terrain. Amul dëkk bu nekk ci Sénégal boo xam ne Alassane Ndoye tegu fa tànkam, surtout biir Thiès. Donc ñu fal ko, yaakaar naa moom moo ëpp solo. Dama naan même ñi nga xamante tey Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, ñoom ñu ngi am intérêt à ce que Alassane Ndoye nekk à la tête du département, parce que gisaguñu en tout cas ci mandat bi passé ak mandat yi ko jiitu, muy conseil régional wala conseil départemental, li ñu defal Kayar. Très sincèrement gisuñu suñu bopp. Pour ñu gis suñu bopp nag, nañu fal ay élus, ay présidents yoo xamante ni dañu xam réalité ci dëkk bi. Lycée bi li fa nekk, waa mairie Kayar ñoo ko fa def.
La nekk ci hôpitaux yi, waa mairie Kayar amul benn lenn lenn loo xamante ne conseil départemental ak conseil régional bu Thiès mos nañu koo jëriñ, parce que ña ñuy fal foofu lañ dëkk. Jot na nag léegi ñu fal koo xamante ni ci zone rurale bi la dëkk, te ki ci gën a mieux placé Alassane Ndoye la. Kon loolu mooy appel bi ñuy lancé.
Jërëjëf monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci bien.
Macha Allah, li nga fi wax lépp am na solo. Te message bi, je pense que jàll na. Rawatina surtout département yi nga xam ni tey jii Alassane Ndoye tey ci suñ gox la dëkk. Donc ku bokk ci nga xam ne mooy Bokk Yaakaar.
Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar.
Ak Pastef.
Ak Pastef.
Ak fii foo mën a kii rek, donc war nga mën a bàyyi xel Alassane Ndoye ndax ci zone bi la dëkk.
ñoo ñëpp Thiès Alassane Ndoye.
Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ça, c'est sûr. Kala laax jaay da ngay laax lekk.
Jërëjëf, kala laax jaay laax lekk. Ah. Léegi ndax amoo benn coono wala amoo benn problème boo xam te daal santi nga ko ci organisation bi?
Non, man awma benn coono, mais am na lu am ba des mooy ñun ñëw nañu rang normal, mais dafa am ay nit ñoo xamante ne dañuy ñëw di ñu marauder, te Moussa, loolu c'est pas normal.
Dañuy ñëw di.
Di ñu marauder, di dugg di ñu bàyyi.
C'est-à-dire?
Comme daal ñoom buñ ñu fekkee ñu rang nii, dañuy ñëw rek taxaw si buntu bi ba si yàgg ñu dugg, te xam nga loolu tamit c'est pas normal. Dañu war a topp rang bi comme ça ku nekk voté dem ñibbi, du noonu moo gën? Defe naa daal loolu moo gënoon sama xalaat.
Mais est-ce que loolu jot ngeen ko signaler?
Waaw, mais wax nañ leen ko, mais tamit mënuñu leen dara parce que magam jëmm tamit yow da ngay seet li nga xamante ne mooy yoon. Ki ñëw si fajar rang war a toog. Léegi yow nga ñëw marauder ko dem daal di dugg wate dem, loolu bokkul si civilisation. C'est pas normal.
Donc loolu boo ci conseil lan nga ciy wax?
Mais loolu dañu war a ñëw xool bureau bi parce que bureau 4 moom neexul de. Ñeneen bureau yi yëpp ñu ngi wate, mais ñun suñu bureau 4 bi doxul de.
Depuis kañ yaa ngi fi woon?
Sa depuis 7 heures maa ngi fi.
Depuis 7 heures ba fi nekk nii 11 heures léegi mu jot.
Waaw, depuis 7 heures maa ngi fi. Waaw, depuis 7 heures.
Donc ñoo ko déggandoo, depuis 7 heures moom mi ngi fi. Xanaa ñu jéem a xool suñu papa ji. Père, ñu ngi lay ziar bu baax, jege si ni. Yaa ngi fi woon ba ban heure nga fi ñëwoon?
Waaw, taqabal lakum, ñu ngi lay delloo siyaar bi. Ñu ngi fi 7 heures, 8 heures moins 20 lañ fi ñëwoon.
8 heures moins 20.
Waaw.
Booba tey yaa ngi taxaw ci porte bi.
Waaw, boobu léegi maa ngi fi taxaw nag.
Donc suñu yaay ji li mu signalé sànq ci problème d'organisation, ñi nga xam dañu ñëw rek dugg, donc loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax nun ñi ay kilifa lañu, mënoon nañoo dikk def ni ñoom ñaan mbaa nu dikk jéem a dugg, te am nañ kersak, duñ ñu aaye. Waaye nag dafa am loo xay ni loi moo ko joxe. Kenn ku nekk bu dikkee dafa war a respecté, ndax loolu mu wax am na fi ci bureau bi. Moo waral yeexaay bi. Am na ñoo fi xay ni 7 heures lañ, 8 heures, 7 heures lañ fi ñëwoon, ba léegi ñu ngi fi. Te liggéey bee tam xaw naa yeex. Te manque organisation bi mooy tey bi ñu dikkee comme ni ñu def bureau 1, benn gendarme taxaw fa bañ organiser wu ba taxaw mu demaat. Buñ ko defoon bureau yi, kon bureau yëpp loolu jafe-jafe boobu du fi am. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax rek te xam ni sunu dëkk moo nu ko jaral taxawaay beeg yëpp. Waaw, daanu fexe ba lii di suñu wareef ñu def ko. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax.
Tur bi nan la?
Cheikh Mbacke Niang.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Foo voté?
Bon, voté gu ma, mais école 1 laa war a voté.
Looy xaar pour voter ak mbooloo mi fi nekk yëpp?
Waaw, non, damay rang naa quoi, mais xam nga mbooloo mi dafa bari, sama rang moo egseegul. Waaw.
Tey ji nan nga jàngatee élection yi depuis des années ba tey jii nga xam ni ñu ngi doon waajal lii di élection locale yi, tey ñëw nañ ci cappaandaw gi, gis nañ la ak ni nga daan ànd ak maire tamit ci liggéey bi. Donc tey ban jàngat nga am ci bis bi?
Waaw, première impression bi ñu ci am moom mooy wax dëgg Yàlla, Kayar moom enjeu bi garaawul quoi, parce que Yàlla dogal na ñiy voté, candidat yi fi nekk yëpp ak seeni militants ay bokk lañ quoi. Donc wax ji dina bari mais du am coow, du am dara quoi. Loolu mooy charme élection Kayar. Lu wax ji bari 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 bari, coow du am, dara du am quoi. Loolu mooy jàngat bi nga xamante ne moom lañ si jëkk a def. Boo xoolee tey niñ fi nekkee, militant yëpp a ngi fi, ñu ngi voté, mais amul benn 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 problème, à part ay petit kii rek yoo xamante ne si ni moom loolu mënul ñàkk quoi. Mu ngi noonu, mais à part ça moom mooy loolu quoi. Kayar amuñu problème ci côté boobu noonu quoi.
Waaw.
Mais nag boo remarqué di nga xool ne école bi yëpp suñuy militant moo fi nekk quoi. Waaw.
Donc daal loolu moom mooy am ngeen confiance à 100 %.
Am nañ confiance bu baax a baax. Bu baax a baax a baax a baax.
Ban heure nga mën a joxe?
Non, heure bi nag dina xaw a jafe parce que vote bi dafa xaw a yéex tuuti quoi. Parce que boo xoolee man ba bi ma ràññee ba léegi mënumaa fexe ba dugg. Vote bi dafa yéex, moo tax joxe heure daal.
Mais est-ce que kon yàpp nga ni ñi fi nekk ñëpp kon dinañ voté ni mu yéexee nii?
Waaw, loolu mooy problème, parce que xam nga loolu sànq indi na problème, parce que gars yi dañu doon proposer comme Kayar ñetti candidat ñoo fi nekk. Te ku ne xam nga ki ngay voter. Est-ce que yeneen liste yi duñ leen jël tege leen de côté, ñu jël candidat yi nga xamante ni ñoo ñu concerné pour que vote bi mën a gaaw?
C'est-à-dire mooy département.
Waaw.
Mais loolu est-ce que du am lu mu joué ci commune bi tamit?
Non, mais du ci joué dara, parce que comme ni ñu ko waxee, ñetti candidat rek ñoo am Kayar, ñoo fi intervenir. Boo xoolee, ñoom ñoo fi am ay mandataires tamit, yaa ngi dégg. Donc bu fekkonte ni loolu la ñuy def, dina gën a gaawal vote bi quoi. Loolu lañ bëggoon, mais ñenn si nit ñi d'accord ñu principe boobu noonu quoi.
Waaw, parce que tamit waa département bi dañ fi am représentant. Te aussi tamit bu ñu waxul dara sax, mais Kayar ci boppam war na fi am représentant, même boo bokkee bokk benn bokk yaakaar ak fa mën a bokk. Donc am na ñoo xam te ni tey jii élément lañ ci département bi.
D'accord, au niveau départemental loolu enjeu la quoi. Au niveau départemental enjeu la, mais dañ doon wax comme par exemple yu la concerné wul nga bàyyi ko fi, da doon gën a gaawal vote bi quoi. D'accord nañ que ni loolu nekkul li nga xamante ni si mooy principe bi gën, mais comme vote bi dafa xaw a yéex te ñun li ñu concerné bariwul, dañu bëggoon ñu procéder noonu quoi. Mais dañuy mujjee continuer li nga xamante ni si ni moom mooy li nga xamante ni si moom la texte yi wax rek, après ñu avancer quoi. Mais lu mu guddi guddi, bu soobee Yàlla, incha Allah, am nañu yaakaar dinañ gagner, après jeex na quoi.
Incha Allah. Tey sama waay moom chaque jour moom confiance, confiance, confiance 100 % la am. Les populations yi nga xam ne tamit ñu ngi seen kër yi, ñëwaguñu voté si, ban message nga leen di lancer tamit?
Waaw, non, message bi ñuy lancer moom, surtout jeunesse bi lañ koy lancer. Te boo xoolee ak par rapport ak at yi di passe sax, am na changement quoi, parce que bu njëkk Kayar jeunes yi, góor ñi ñoo daawul voté quoi, jigéen ñi moom dañ ci farlu. Mais ren boo xoolee, même góor ñi teel nañoo ñëw, ñu ngi voté di dem. Kon am nañ yaakaar ni maanaam électorat bi, am nañ yaakaar ni maanaam 90 % yi wala 85 % yi dinañ voté si loolu. Am nañ ci yaakaar bu baax. Ñi nga xamante ni si nag ñoom dañoo bokk si restant boobu, ñu ngi leen di ñaax pour ñu ñëw voté, parce que vote mbir la bu nga xamante ni si ni maanaam c'est un devoir pour tout un citoyen quoi. Donc loolu la ñu am si lu ñu leen di woowe quoi.
Merci, merci Baye Mbaye, jërëjëf. Kaddu yi leer na. Xam naa dañuy jël suñu beneen waay, El Hadj Magan.
Pastef ñu dal tuuti quoi.
Gars yi dañoo Pastef.
Waaw, parce que affaire bi jarul coow. Jaru ko.
Non, ñoom dañoo ay Baye Fall, dañoo Pastef de. Donc nous sommes avec El Hadj Makan. Makan, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum waa télé bi. Donc ñu ngi nuyu ñëpp. Man la El Hadj Makan Diouf, donc vice coordinateur de la coalition Yewwi Askan Wi, donc nekk fii ci école 1, donc di voter fii aussi ci école 1, représenté fi aussi coalition bi.
Donc ñu ngi la fekk fii ak sa waa équipe. Am na ñu ci jot a jël sànq. Tey ji ban sensation nga am bi nga ñëwee fekk population bi ñu ñëw répondre donc ci école 1?
Waaw, alhamdulilah, parce que loolu dafay wane ni rek donc population bi aussi pare nañu pour 5 ans yii di ñëw ñu tànn ki nga xamante ni nii mu fas yéene leen jiite, parce que bu ñu fàtte ni Kayar 5 ans yii di ñëw dafay am ay enjeux yu am solo. Xëy na population bi message boobu lañ dégg ba tax ñoom ñëpp tey ñu fas yéene ñëw, kenn ku nekk xam ne sa carte dafa am solo si 5 at yi ñu jëm ngir devenir u Kayar. Loolu nag sant Yàlla lañuy def, ndax wane na ni kon liggéey bi ñu doon liggéey si terrain bi, donc fekk askan wi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ni leen toog bañ a voté erreur la. Loolu message boobu kon ñoom loolu dafay wane ni dégg nañ ko.
Mel na ni sànq dégg nañu fi ñu ne am na ay problème yu ndaw yu ñu fi jotoon signalé. Est-ce que fekkee na la fi wala?
Waaw, tout à fait, am na quelques problèmes. Xam nga règlement bi moom dafay strict, donc benn bureau bu nekk benn représentant de parti moo fa war a nekk. Maintenant nag suñu gisee si représentant de parti bi, au lieu mu occuper place am, mu ñëw si porte bi, donc soit di def influence, ñu ni ñoom, bon, ñoom ni ñu ko jàppee, li ñu wax mooy dañuy ñëw pour arranger rang bi, mais ñu gisewuñu ko ñooñu, parce que on a vu que ni à chaque fois ñu ngi sëgg si nopp askan wi di leen am lu leen soufflé, te loolu influence lay doon. Donc ki incident yooyu moo si am. Donc moo taxoon bi ñu ñëwee aussi, donc avec notre mandataire Dame Sadi, ñu régler problème boobu ba chaque bureau de vote, képp koo xamante ne nii siégé woo, sooy siégé nga toog, soo siégé wul vraiment nga dem. Du fekkee da ngay rang pour voter nga voter, su fekkee rang woo nag vraiment nga écarté wu.
Donc est-ce que mën nañoo xam ban parti la woon?
Non, loolu moom xam nga ni parti au pouvoir lay doon, parti au pouvoir lay doon. Ñoom ñoo yor seen élément, ñoom neen dañu wóolu seen bopp, te vraiment aussi loolu suñ ko waxee aussi daf may xaw a jaaxal. Dañu wóolu seen bopp ni ñoom dañuy gagné majoritairement, ba pare vraiment di def yoo xamante ne nii vraiment loolu du rafetul. Donc ñëw di influencer l'électeur, donc loolu du jikko ju baax.
Waaw, ñun sànq ba léegi kuñ ci mën a jël rek, ñoom nee nañ 6 heures jotee rek, donc kenn ku ne di nga xam kan mooy kan, kan moo la man quoi.
Waaw, loolu xam nga loolu moom seeni wax la rek. Xam nga nit moom kenn du dem si làmb di wax ni damay daanu. Kenn ku nekk sooy dem si làmb da ngay wax ni dinaa gagné.
Voilà, donc sensation boobu ak motivation boobu ni mu leen animé, moom la ñu animé, parce que ñun gëm nañ ni incha Allah askan wi wa li ñu dem si ñoom waxtaan ak ñoom, message boobu dégg nañ ko, te incha Allah gëm nañ ni incha Allah ñoom dinañ def le bon choix. Kay gagné nag, Yàlla moo ko xam. Loolu moom yaakaar naa ni suñ fi nekkee di wax tamit, loolu ñeme suñu borom la, waaye kay gagné suñu borom. Kenn ku nekk nag dem nga si terrain bi, liggéey nga, xam nga aussi lan nga liggéey lan la. Ba tey jii tey incha Allah kenn ku nekk su résultat yi génnee dina la bett wala du la bett, di nga xam.
Léegi ban message ngay lancer population bi pour ñu génn ñëw voter si?
Waaw, donc di wax rek ñi nga xamante ni nii tey ñëwaguñu voté si, nu ñëw voté te xam ni c'est un devoir citoyen. Te Kayar, ni ma ko waxee si njëlbeen bi, dafa jëm si enjeu yu am solo, ndax 5 at yi di ñëw di nga Kayar vraiment su amul njiit yu mat njiit, vraiment fa mu jëm daa néewuma du lëndëm, waaye nag du leer. Te loolu li ñu koy may mooy askan wi comprendre message boobu ba ñoom ñëpp vraiment ñu génn ñëw voté liste bi gën. Te jàpp nañ liste bi gën mooy Yewwi Askan Wi, ndax ñoom ñooy ñëw vraiment teg programme boo xamante ne nii programme bu motivant la, programme boo xamante ne nii fas yéene naa ñëw suqali Kayar, waaye tamit représenté Kayar fépp foo xamante ne nii tey baatu Kayar war na fa àgg, wala tey askanu Kayar war na fa mën a am dara.
Jërëjëf El Hadj Makan. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, nekkoon coordonnateur Wallu Askan bi fii ci Kayar. Ki nekk, puisque jël nañ candidat ki nga xam ne moo di monsieur le maire Alioune Ndoye, bokk Benno Bokk Yaakaar, gis nañu Lamine Dramé. Donc actuellement ñu ngi ak monsieur Leye, muy kenn ku bokk ci candidat yi tamit. Monsieur Leye, ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di jaar yëpp. Man la Mamadou Leye, candidat coalition Yewwi Askan Wi fii ci Kayar, bokk ci candidat yi.
Monsieur Leye, da ngay doog a ñëw wala ñëwoon nga ci suba?
Waaw, ñëw naa ci suba avant ouverture bureau de vote yi, mais nag xam nga du ma toog benn place. Donc maa ngi jóge nii récemment école 2 pour vérifier vraiment effectivité vote bi, si tout se passe bien, ak surtout sunu représentants yi ak mandataires yi. Mais dans l'ensemble daal, tout se passe bien. Xanaa li ñu gisee mooy un peu de retard mi nga xam ne am na ci ouverture yi, peut-être mise en place ak dispositif yi moo ko xawoon a yeexal, mais dans l'ensemble daal on peut dire que tout se passe bien.
Donc yow nga xam ne jot nga def le tour des écoles, ban confiance nga am wala boog ban état de confiance nga am par rapport ak li nga fekk ci école yi?
Waaw, bon, vraiment am nañ confiance avec sérénité. Si dañu am sérénité, xam ni liggéey nañ, def nañ li ñu war a def, dégtal nit ñi programme bi ak vision bi ak yéene bi, te jàpp nañ ni ils ont été réceptifs par rapport ak li nga xamante ni dégtal nañ leen ko ngir sunu gox bi. Ba tax na daal am nañ yaakaar, am confiance daal.
Donc ban message ngay lancer population pour ñu génn ñëw voter si?
Waaw, di leen wax ni lii c'est un acte citoyen, maanaam seen kàddu la, occasion la tey nit ki joxe kàddoom si yorinu goxam. Kon tey nag ñëpp xam ni acte citoyen bi dañ ko war a ñëw def. Luñ xat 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 wala ak luñ mën di jàpp, nañ ko utal heure boo xam ne daal nañ fexee ñëw joxe seen baat. Waaw, di appeler ñëpp tamit ñu def ko dans le calme, dans la paix, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Waaw, effectivement, dans nos tournées ni ñu doon defee campagne beeg yooyu, doon nañ ko expliquer nit ñi, ñu xam ni ñaari vote la, parce que conseil municipal ak conseil départemental aussi, donc ñaari vote la. Nit ñi aussi ñun defoon nañ le maximum de sensibilisation, parce que boo voté au niveau communal, da nga war a voté au niveau département pour représentativité bi mën a mat.
Mais yéen fan ngeen féete ci département?
Waaw, si département bi aussi am nañ fa ay ndaw ñoo xamante ne ñu ngi si liste yi. Waaw, am nañ fa nombre bu am solo, ndax ko ne xam na ni aussi gestion collectivité, donc comme ay démembrement la, dafa am compétence yoo xamante ni c'est au niveau du conseil départemental. Kon loolu dafay laaj nga am fa ñu la fa teewal. Moo tax ñuy woo ñëpp nañ respecté ñaari vote yi. Waaw, ñaari urne yëpp ñu voté si, incha Allah.
D'accord, kon donc foofu yow da ngay dàq proposition bi gars yi wax sànq, parce que am na ku ñuy wax ni dañoo bëggoon ñu jël ñu choisir ci trois candidats yi nekk ci commune bi rek, ñu bàyyi beneen vote bi.
Ah déedéet, parce que ñun soofantaluñu benn instance, parce que jëluñu suñ lépp concentré ko ci au niveau communal dong, ndaxte gox bi dafa am ay compétences comme ni ma ko waxee léegi. Am na yoo xam c'est du ressort du conseil départemental, parce que tey ci territoire communal bi am na ci yenn secteur yoo xam ne, yenn domaines yoo xam ne ci compétence conseil départemental la. Te tey waroo mën a doo mën a gérer bu lëkkale bu matale surtout li nga bëgg te Fa nga war a am ay représentants, surtout au niveau du conseil départemental, amoo ko. Moo tax nan fullaal ñaar yëpp, nan fullaal ñaar yëpp, incha Allah.
Jërëjëf Mamadou Leye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax tamit bonne chance.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Comme ni ngeen ko déggee, donc jël nañ ñoo ñëpp. Xam naa Souley Sow, bu ñu mënoon jege Babacar, boo ñu mënee jëlal Souley woon ñu ko mu ñëw, comme ça ñu mën a fi nga nekk du la may nga perdre yenn temps yi. Souley, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alaaji Moussa, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu aussi liggéey bi ngeen di liggéey, surtout tey si journée élection yi.
Donc Souley, ñëw nañ fekk la ci école 1, fi nga voté wala?
Waaw, voté guma, Alaaji Moussa, mais fii laay voté, incha Allah.
Incha Allah. Donc boobu ba léegi gis nañ li nga nekk ci ginnaaw monsieur le maire di ko jàppale ci campagne bi. Tey ji ñëw nañ ci cappaandaw gi, fekk nga fi pas mal de personnes ñu jóge seen kër ñoo di voté. Ban yëg-yëg nga ñu am ci loolu?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que Kayar, xam nga, dëkk bu am tradition vote la, yàgg nañ fee voté. Te boo gisee mobilisation bi tey, nga xam ne kon affaire cité bi ñor na leen, parce que élection locale, élection bu am solo la, bu solo bi sax jéggi na dayo, parce que si la ñuy tànne, du ma ne au delà du maire, mais le conseil municipal, ñi nga xam ne ñoo leen mooy assemblée élue, ñooy dogal si 5 at yi nga jëm, yi ñu jëm, si lépp luy doxal dëkk bi. Donc loolu xam nañ ko, moo tax ñoom ñu mobiliser exceptionnellement pour que école bi ñoom ñëpp ñu ñëw voter si suba gi, balaa xam naa 2 heures peut-être ñëpp voter.
Li nga fi jot a fekk ci nit may na la confiance à 100 % wala à 50 % wala?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, am na, je suis très confiant. Wax dëgg Yàlla, bu ma xoolee suba gi ba léegi ñu def sondage bi, xool nit ñi ñi ñu xam, parce que Kayar aussi presque à 80, 85 % xamante nañu. Boo xoolee di nga am confiance, mais nag jongante la, examen la. Ah, ak loo am confiance aussi, toujours rek da ngay am benn marge de doute boo nga xam ne da nga koy teg côté, parce que fi mu toll nii moom, ñun li ñu war a def, def nañ ko, te loolu moo amoon solo. Mooy maire am na lu mu réaliser lu bari si dëkk bi, te loo nga xam nit ñi gis nañ ko, muy bilan. Beneen bi mooy jóg nañu dem pendant 12, 13 jours si nit ñi, campagne, wax leen li ñu war a wax, wax leen le bilan, andil leen aussi programme bi nga xam ne nii moom la ñu war a dérouler ci 5 ans yi. Donc loolu moo nekkoon suñu rôle ak responsabilité. Maintenant li si des, citoyens yi ñoo koy def, te yaakaar nañ incha Allah fii 19 heures ndam li dina féete suñu côté. Waaw, par rapport à la participation, fi mu toll nii, ni nga ko mën a xamee rek mooy bu ñu demee ba tëj ay bureau de vote yi, parce que Kayar nañoo xam ne localité liggéey la aussi. Donc tey béykat yi fi ñu toll nii ñu ngi en pleine campagne de pomme de terre, donc ñëpp ñu ngi si tool yi. Géej gi aussi la même chose. Moo tax boo xoolee dafa am benn frange de la population ñoo ñëw voté si, ñeneen ñi booy xool après midi bi la ñuy ñëw. Jigéen ñi aussi ñu bari heure bi dañuy togg añ, donc à part après midi bi day am rush. Moo tax participation bi, il faut que ñu tëj bureau de vote yi ba ñu def décompte total bi pour nga xam vraiment participation bi.
Benn question parenthèse rek bu ndaw. Ñëpp jàppoon nañu Souley déposé candidature bokk ci élection locale 2022. Tey jii gis nañ nga ñëw jàppale monsieur le maire, lan moo tax?
Waaw Moussa, defe naa ne loolu andi naa si ay explication yu bari par rapport ak si campagne bi. Fu ma jaar loolu laa doon expliquer. Xam nga, ambition am naa ko pour sama commune, parce que Yàlla def na depuis 98 man maa ngi si terrain politique bi ici à Kayar. Bokk naa si ñi accueillir la communalisation de Kayar en 2002. Donc toutes les batailles et tous les combats politiques depuis 2002 maa ngi ci. J'ai été candidat en 2009 et 2014. Maintenant Kayar dafa am benn perspective 2023 jëm noonu. Dafa am fa nga xam ne nii tey fa lañ toll. Fi ñu toll mooy gis nañu enjeu yi fi am. Ñu ngi wax zircon bu ñu fi war a exploiter, ñu ngi wax gaz bi ñu ci war a exploiter ak yeneen yoo nga xam ne ni tey jar na man ma fàtte sama ambition, keneen fàtte ambition pour ñu jàppalante. Beneen bi mooy monsieur le maire Alioune Ndoye, je le salue au passage, ba mu ñëwee pour remplacer l'honorable député Feu Ndiassé Ka, ba mu jeexalee intérim bi, conseil municipal bi ñoo ko fal, population bi falu ko. Loolu aussi il faut que mu leer. Mandat bi mu doon àggale, population bi falu ko, mais c'est le conseil municipal ñoo ko fal. Il était le seul candidat. Man mënoon naa doon candidat, beneen conseiller mënoon na nekk candidat, mais moom rek moo nekkoon candidat. Si ba mu nekkee candidat aussi, dafa amoon deux bulletins, bulletin am ak bulletin blanc. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ku àndul ak moom da ngay voter bulletin blanc bi. Sur les 46 conseillers, ñëpp dañ ko votel, ñëpp voté pour moom. Ça veut dire que candidature am ñun ñëpp la engagé woon, parce que booba am na situation bu xew, Dañu jàppoon ne dañu waroon def bloc autour de sa personne pour mu àggale mandat bi, pour def fi dara. Yàlla def na ba mu toogee aussi am na lu mu def. Li mu def mooy gis nañ ne Kayar dafa bëri woon suuf. Wax dëgg Yàlla, léegi da ngay yor sa oto dem ba fi nga bëgg. Loolu kenn mënu kaa nier. Loolu c'est un point très positif ci Kayar. Beneen bi mooy l'éclairage public faisait défaut à Kayar. Si li mu fi toog, gis nañu vraiment éclairage public bi def nañ ci le maximum. Loolu c'est des faits. Dem nañu kër Abdou Ndoye, gis fa vraiment place publique bi mu fa def ak bi mu def Kayar ak ambition yi ñu am ensemble laay wax, puisque ñun conseil municipal, nous sommes comptables résultat yi mu def. Dama jàpp ne kon kii li mu jot a def, bu ñu boolee suñuy doolee ànd ak moom, mën na def lu ëpp loolu. Beneen bi mooy Kayar enjeu foncier la. Ku ma xam-xam taxawaay bi ma am si xeex pour wàllu suuf yi, la préservation des terres. Ba ñu yëngalee zircon bi, moom moo njëkk a taxaw devant un ministre de la République dénoncé loolu lu musul am. Ma xam ne kii kon am na fu mu teg askan wi. Askan wi war a taxaw mobiliser wu dénoncé loolu, mu ñëwaat jiituwaat réitéré. Ma ne kon kii ñoo bokk le même combat, ñoo bokk les mêmes missions. Defe naa ne kon bu ñu àndee mën nañoo def dara. Donc loolu mooy mbir mi. Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay libéré. Merci beaucoup Souley Sow, li nga wax am na solo. Xam naa incha Allah dañuy.